Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président Diomaye Faye mi waa Pastef yi di tucc tucc ak alde alde ndax poste bi mu jox Awa Bokar Ly Tall ca CNRA, Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko jug na génn démb ngir di ko tubayul moom Diomaye Faye. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Ousmane Sonko nee na ñi jàpp ne président Diomaye day seet lu may naqari mu di ci dox, ñooñu jum nañu. Nañu dakkal li ñuy xalaat wala ñu bàyyi li ñuy wax, ndax amul kenn ci ñun ku gën a doon président Diomaye ab patriote, moom mi ñu tëj ci kaso bi lu mat 10 weer te dara yóbbuwu ko lu dul doon ma défendre ak doon xeexal projet bi. Te président toogu rek tëju ci bureau di xool ki ko neex mu koy fal fi ko neex. Ousmane Sonko ne li président de la République Bassirou Diomaye Faye di def, bu fekkee dafa am faute, ku ko ci tudd nag ma ci tuddaale man mi di premier ministre am. Source nañu waa Pastef yi doon tëbaka dal ndax ndaw si ñu fal ca CNRA, Ousmane Sonko wax naa ñoom démb ba wax leen luy tàkkata du fay. Yéenekaay bi nañu ñàkk discipline de parti gi ñu wane woon bi président jëleeb décret def Samba Ndiaye PCA bu SNHLM, militant yu Pastef yi waneete nañu ko. Ñoom militant yu Pastef yi, li ñuy ñaawlu ci président Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaawlu ci premier ministre Ousmane Sonko, moo di nee nañu dañuy dooleel ñi ñu jàpp ne démb ay noon la ñuy doon xeex projet bi. Kii di Guy Marius Sagna ak li mu wax ci coow li mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Guy nee na mënee suta jël projet bi di ko teg ci loxoy ñoo xam ne bu seeni pexe sotti woon heure bi, kon li ñuy wax mooy waxi deuxième tour ci élection yoo xam ne parti Pastef du ci am candidat. Serigne Khadim Bamba Fall ba tey ci Source A mu fay sàkku ci ministre yi ak directeur général yi, bu ñuy proposé ti nit ngir ñu jox ko poste ci réew mi, nañu xam ne li ñu soxla yépp am na ci biir Pastef. Dahirou Thiam mi directeur général bu ARTP, li mu wax militant yi frustré yi ci li xew, dana leen Macky Sall li mu doon wax dëgg la, ay terroriste ngeen. Fadilou Keita, njiital CDC mi doon wax ak militant yi ak doon leen jéem a raisonné, Source A nee nañu dootu ko dolleete ndax dégg na musiba ak mbelengaan. Ginnaaw bi yéenekaay bi nee nañu ci la Ousmane Sonko génnee defub laay fam wax ak waa këram yi mu di waa Pastef. Sonko nee na leen am ngeen possibilité gis dara alerte ci, waaye nag na ngeen yem foofu. Ab président de la République ci am réew kenn du ko xoqatal wala nga naan yaa ngi koy menacé. Constitution réew mi moo ko may sañ-sañu mu fale, kon amul kenn ku mën a taxaw naan dafay weñ loxoom. Njiitu réew mu nekk ci fitna, journal L'Info nee nañu mooy Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, président sous pression, noone la ko yéenekaay bi bindee ci xëtamu njëkk. L'Observateur ne ko du moom rek, moom ak Sonko yëpp la. Ñoom ñaari doomi pendanaar yi mu di duo bi, L'Observateur nee nañu ñoo ngi daj dëgg jamono ji ci bang bang militant yi Pastef yi. Kaddu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay wax ne bokk ci parti Pastef warut a tax nit ki jàpp ne war naa mën a menacer président de la République ak premier ministre am ba mu leen di teg pression. Point Actu bind ne Awa Bokar Ly Tall mi ñu jox poste ca CNRA moo indi ay ñëggi-ñëggi xol ci biir militant yi Pastef yi ba tax ñu làngaloon ko ci réseaux sociaux yi. Ci jamono joojeet journal bi mi ngi ñuy wax ne Sonko ak El Hadji Malick Ndiaye ñoo ngi calmer yëf yi ngir di dalal dënn yi jot a jóg. Ousmane Sonko ne ci xët mu njëkk Point Actu bi président di jël dogal bi waxtaan na ci ak moom. Njiital Assemblée nationale di El Malick Ndiaye, bokk moom it ci parti Pastef, li muy sàkku ci militant yi moo dañu def confiance président ak premier ministre am. La Sénégal nañu gars yi Pastef yi déggewuñu ko noonu, moo tax parti bi yëngu na. Le Quotidien nañu Pastef sàllar ñu ko na paluk Awa Bokar Ly Tall moo jur ay ñaxtu ci seen biir. Lii Quotidien nañu moo taxit njiital parti bi di Ousmane Sonko wax na leen ay dëggam yu woo koŋ. Nee na leen dinañu déglu militant yi, waaye dinañu déglu askanu Sénégal, ndax li ñu yore du parti politique rek, am réew la ñu jiite war koo doxal. Les Échos dañu xamal ne waa Pastef ak ni ñu doxalee ci yëf yi, kilifteefu Diomaye di autorité moom la ñu xajamal. Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu calmé na mbiri, waaye terewul mu xamle ne ñi ñu fal ci conseil bu CNRA bi am na ci foo xamante ne ji erreur la. Coow li ak mbambuli ak wax ji, Public Quotidien mi ngi laaj est-ce que dul Ousmane Sonko tëgg ngir bëgg a suul xibaar bu neex bi wax ne Sénégal bokkatul ci réew yi gën a dellu gannaaw, mu di les pays les moins avancés. Waa Nations Unies yéenekaay bi ne na ñoo ko wax ba may Sénégal diirub 5 at ngir mu dëggal place am. Mu di lool journal bi teg na ci dañoo xamal ne du liggéeyu autorité yu yees yi, Macky Sall mi fi jóge moo ko fi liggéey bàyyi ko fi. Kon lan moo tax Ousmane Sonko bàyyi ba ci jamono ji ñu war a waxee ci loole muy génn di wax waxi partem ak problème yu am ci seen biir? Journal Tribune nañu génne gi ñu génne Sénégal ci les pays les moins avancés, waa APR nee nañu ku yóbbu gërëme ko Macky Sall ndax moo ko fi liggéey. Réew mi Quotidien bind ne waa APR ñoo ngi tàccu ak di bravo, pouvoir bi moom di tempéré. L'Observateur moom xëy di dànkafu président Diomaye ci loolee ñu ne suñu réew di Sénégal bokkatul ci langug les pays les moins avancés. Li tax yéenekaay bi nee nañu naam mënees na koo jàppee xibaar bu neex a dégg, waaye nag mën naa doon it mbaqus lu ànd ak tooke, maanaam cadeau empoisonné ci Diomaye, ndax lu yëngu lu nekk la ko yëngal ko ëpp doole. Ndakaaru gi yëngu keroog samedi ba fu nekk dég-déggi journal yu bëri xëyee nañu ko, bokk ci ñoom L'Observateur mi ñu xamale Youssou Ndour yëngal na dëkk bi keroog samedi ak grand bal bi mu woote woon ca Grand Théâtre. La Sénégal nañu grand bal 2025, Youssou Ndour toj na Grand Théâtre bu Ndakaar. Point Actu nañu fans yi ko wuy ji woon ci esplanade bu Grand Théâtre bu Ndakaaru réccu wuñu ko, te yi fi yamul foofe, ndax ku jote jul woon ca Grand Théâtre yaa ngi woon ci sa kër doon grand bal ci sab salle. La mu fa def keroog samedi ca Grand Théâtre ci grand bal bi moom Youssou Ndour, journal Tribune mi ngi wax ne ku nekk ci gis boppam. Spectacle pour toutes les générations.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.